Bismillahi alladi lum nar mu am dana am, lum ne du am nag mindeef du jéema jéem ba mu am. Bismillahi alladi lum nar mu am dana am, lum ne du am nag mindeef du jéema jéem ba mu am. Moo bind faatu ku mos ak dundu koo mën a doon, bis dana ñëw yow nga ñam ak faatu nan ko xalam. Faatu bu doon teggi nit yónnente bi du ko gis.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, di ñu bàyyi xel ci programme mu Jamia Sayfiya bi nga xam ni université d'été lañ koy tudde wala université d'hivernage, ñu di ko amal fii ci Daaril Alimil Xabir di Ndaam, ci Mahadil Azhar, daayiratu Ansaruddin Islami di ko amal. Am ndajale nag moo xam ni ndajam diine la, ndajam xam-xam la, ndajam culture la, ndajam gëstu la, ndax ay gëstukat, ay dongo, ay jàngalekat, ay boroomi xam-xam ñoo daje fii ci dëkk bu sell bi, ci suuf su sell sell si, su màgg si, ngir fas yéene jariñante ci wàllu xam-xam, jariñante ci wàllu yëpp, échange la. Kenn ku nekk boo ñëwee fii da nga sotti, da nga root itam yóbbu, ndax spécialité yu wuute lañ fiy jàngale, conférence yoo xam ni itam dañ koy def ci anam yëpp ak ci tam yëpp, mu yitteel société bi de manière générale, yitteel jullit ñi itam ci li ñuy dund. Muy conférence yoo xam ni itam bàyyiwul benn thème boo xam ne rek war na ko mën a aborder ci conférence, ci ay borom xam-xam, ay homme de culture di ko taxawee. Li commencé tey jii ci ren jii ci conférence bi njëkk a jël, ànd ci ak fadilatu docteur Saliou Salam, mu jël thème bu am solo muy la dimension critique dans la pensée de Cheikh Ahmadou Bamba, muy al bu'du naqdi fi amali Cheikh al Khadim. Teg ci itam ki nga xam ne mooy docteur Bakary Samb, mu def fi moom tam exposé bu am solo ci l'islam ak diplomatie. Teg ci itam conférence bu am solo boo xamante ni Serigne Fallou Lo def na ko fi, moom it mu jëm ci wàllu géopolitique. Conférence bu am solo boo xam ni al oustaz Moustapha Diop Kokki def na ko fi. Table ronde boo xam ni traité nañ ci ñetti thème d'actualité, benn bi jëm ci wàllu tas sëy yi tas ak wàllu yalwaan mi nga xam ni gouvernement bu Sénégal ak yenn taxawaay yi ak yenn ONG yi dañ cey jël ab taxawaay. Ni ki noonu itam waxtaane fi lu jëm ci wàllu parité, muy yemoo bi diggante góor ak jigéen ci li ñuy tuddee ay ndomba tànk ak yu mel noonu yëpp waxtaane nañ ko fi, wane ci point de vue de l'islam ñi nga xam ne noonu la ko l'islam gisee, ca bañ a nag bàyyi xel xaj na yenn parparloo yi wala yenn yi nga xam ni seet nañ ni dañ koy faral di bàyyi xel ci yenn jataay yi, wax rek ci l'islam tax, ci Yàlla tax, wax ci lan mooy point de vue de l'islam. Loolu mooy sunu objectif ci lépp lu ñuy dugg, loolu lañ ci dugg. Def nañ fi conférence yu am solo yoo xam ni jëm na itam ci wàllu relation islam occident, seen mbokk Yankhoba Badiane doon ko fi amal. Def nañ fi itam conférence bu am solo lu jëm ci wàllu patrimoine, Serigne Sam Bousso inspecteur doon ko fi amal. Muy daal ay thèmes yoo xam ni ñëpp ñi nga xam ne topp nañ ko am nañ ci wax dëgg Yàlla satisfaction ci wàllu yëpp. Bi mu jeex tam def nañ benn résolution finale boo xam ne tënk nañ ci li nga xam ne moo war a nekk suñu taxawaay par rapport ak loolu ñu tudd yenn phénomènes yi ak par rapport réalité yi nga xam ne jullit ñi ngi koy dund de manière générale. Kon loolu mooy li ñuy tuddee jamia sayfiya, muy université d'été wala université d'hivernage. Li ci am solo rek mooy université périodique la, maanaam université boo xam ni ay borom xam-xam ñooy nekk ci seen liggéey ba waxtu bëri jot ñu dajaloo nag diiru 10 fan. Ay ndongo jóge fu ne, bu ñëwee ñu jël leen en charge, li ñu lépp lépp lu war a nekk seen besoin ñun ñu féetewoo ko, daara féetewoo ko en charge, jël leen ci wàll yëpp rek ngir ñu fas yéene dolleeku, mu nekk genre séminaire. Loolu nag ñi nga xam dañuy faral di yëngu ci wàllu gëstu xam nañ ko bu baax a baax, waaye daayira bi njëkk koo tàmbali fii ci gox bi ci anam bii mu koy defee ba bii nekkoon sixième édition bi. Ñu dara jaale ko nag Serigne Mamour Mbacké Mourtada, moom mi nga xam ne xam ngeen ay jéegoom yu rafet yi muy amal, faral di amal ci bitim réew ak ci biir réew mi, moom mi nga xam ne itam ndax daayira bi Serigne Mourtada Mbacké moo ko sosoon, jox ko turu Ansaarud-Din Islami, les auxiliaires de la religion ou bien de l'islam, ci atum 1993. Boobaak léegi suñu yëngu yëpp mooy jiima dimbali diine suñu kamtulaay kàttan, dimbali ko ci suñu bopp, dimbali ko itam ci suñu dund. Bi mu fiy jógee itam moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, Yàlla na ko Yàlla doolu leer, sëñ Mamour bi ñëwee dafa jël daayira bi adopté ko, daanaka fépp fu ko Serigne Mourtada naan féete mu féete ko fi, di taxaw ci ñun ba ci yu mel nii sax muy participer ci financement beeg ci yëpp, muy dara jaale ko woon jamia bi. Ca noonu itam lay faral di amee, ànd ci woon ak borom xam-xam, ay kilifa ci dëkk bi ku mel ni Cheikh Ahmadou Rafa yi nga xam ne at mu jot dana fi teew.
Jël fi kàddu, daan fi def sax conférence moom, conférence inaugurale bi nga xam ne moom lañu daan tubbee jaamia, tuddee ubbee jaamia bi, at mu jot moo ko fi daan def. Yàlla dogal ren mu am gànt ndax événement yi fi xaw, xam ngeen ko, làquk Sëriñ Cheikh Mouhamadul Amin gi ak yu mel noonu. Ñu nangul ko ngàntam loolu itam, waaye teewut mu ànd ak ñun ci lépp lu ñu doon def ci biir jaamia sayfiya bi. Ku mel ne Serigne Saliou Mbacké Mourtada, xam ngeen ni itam moom moo ko ubbi, moo koy tëj. Niki noonu itam xam ngeen ni waa kër Sëñ Moussa ñëw na fi, waa kër Cheikh Mouhamadou Mourtada yi ñu bari ñëw nañ fi, Serigne Sidi Mbacké bu Cheikh Mourtada ñëw nañ fi, waa kër Cheikh Mouhamadul Fadil yi itam ak at mu jot dañ koy ànd ak ñoom. Ku mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Diop moom Sëñ Fallou, niki noonu daal ay ñu bare bari rek ñoo xam ni ñi ngi ci kilifa yi dëkk bi, ñi ngi ñëw di ànd ak ñun. Xaj na ku lim ku ne da nga juum, loolu moo tax xaj na sawaruñ sax di dugg ci wàllu woowu. Asatise yi itam ñi nga xam ñoo fi jàngale ci cours yi ci suba gi, ñoom it ni ma ko waxee léegi, ñu gudd àlluwa lañ, ñu am lijaasa yu kawe kawe lañ. Ca buñ ñëwee ñoom it dañuy sacrifié wu ci di durée bi nga xam ne ci la jaamia bi di am, kenn ku ci nekk di def loo man ak mënut ngir njariñ li gën a yaatu. Kon daal ci xam naa gàttal wala ci fecci, loolu mooy lu jëm ci wàllu université d'été bi nga xam ni jaamia sayfiya bi nga xam ni Ansaruddin Islami mi ngi ko doon amal fii. Li ren jii nag mu tàmbale woon ci lu commencé le 21 août ba tey jii di le 30 août ñu war ko tëj. Di gërëm bu baax itam ñi fi jot a teew ñëpp, rawatina waa Istikhama nga xam ñoom suñu partenaire lañ. Di leen gërëm bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi nuyu bokk jullit yi fi teew, di jiital ci nuyoo bi président daayira bi muy Yankhoba Badiane ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Di nuyu itam mbooleem invité yi fi teew ak boroom xam-xam yi. Di am mbégte bu baax a baax ci teewaat tëjtel Jaamia Sayfi bi niñ teewoon ubbite gi, di wane ne ñoom ci suñ bopp jële nañ ci njariñ yu bare bari, ànd ak sax ne xëy na nañ ci waroon a teewe teewuñ ko ci, wante comme ngeen xamee weeru koor weeru bari programme te fu bari itam di bëgg léeg-léeg ngay teew ci béréb yi, wante ànd ak loolu liñ ci teewee ko su néew day jariñ nañ lu bare bari, te xam nañ ne ñi fi teew itam jariñu nañ ci. Loolu nag kon dañuy rafetlu liggéey bi nga xam ne def ngeen ko, di fetli rek baat bi ma waxoon ci tàmbali bi ne Jaamia Sayfi bi da bokk na ci activité culturelle yi gën a mag ci dëkk bi, ndax buñ xoolee diir bi muy jël, maanaam le 10, le 11, le 21 ba le 10, yaakaar naa loolu gàttut lool. Ñu xool itam ci muxaadaraat yeeg duruus yi nga xam ne def ngeen ko fi, ñu xool itam ak saxsiyaat yi fi teew, yaakaar naa néew na activité culturelle bu lu toll noonu di teew ci diir boobu toll noonu. Kon dama koy boole ci xew-xew yi ëpp solo kon ci Touba ci wàllu googu. Loolu nag kon war naa tax kon ñëpp jàpp ci, rawatina Muassasatul Azhar ci boppam, ñu xam ne liggéey bi rëy na te itam imtidaad la rek ci ab liggéeyam, ndax yaakaar naa ku nekk xam na ne Sëriñ Mourtada li ko taxoon a jóg mooy yar nit ñi ci xam-xam ak diine, yee leen ci xam-xam ak diine, te liggéeyu jaamee bi weesuwul loolu. Mën naa ne weesu na loolu sax, ndax moom li muy def mooy yar ñi war a def loolu, ndax ñi fi jàng ceeb, ñi fi teew, ñu war a yor ay responsabilités yi taxawee loolu ëllëg rek ñoo gën a bari ñi teew ci cours yi. Kon ñooñu mat nañoo jàppale bu baax a baax, ñuy rafetlu kon liggéey boobu, di occasionné ci kii itam di woo ñëpp kon ñu xam ne liggéey bi liggéeyu lislaam la boo xam ne ku nekk da nga ci war a jàpp ci kem na nga ci war a mën a jàppe, rawat na ni ma ko waxee Al Azhar ji boppam, ñu xam ne moom lii seen yëf la. Di occasionné ci lii kon di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew, moo xam ay waa Azhar lañ, moo xam ñoo xam duñu waa Azhar waaye ay nit xam-xam lañ rek. Fañ gisee activité yi xam-xam ñu sol seenu dàll dem def ci seenu sos. Ñooñu itam kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, leen xamal ne Azhar mi ngi leen di ubbil aw buntam, nga xam ne at la boo xam daal képp kuy mu saqaf bi loola arabia rek ubbi nañ la bunt bi, nga xam ne pour nga liggéey fi, pour nga joxe fi sa man-man, ndax loolu sëñ Mourtada loolu rek moo ko tax di jóg. Moom li doon yéene mooy at fat képp koo xam ne rek sa culture Lislaam la, langue arabe la, mu fat la ci biir Azhar. Loolu nag jógu fi, ngeen xam ne ku nekk ci yéen am na fi place, am na fi taxawaay, ndax mission bi mooy rek nit ñi xam ak réer jóge fi, lislaam tasaaroo fi, liggéey Sëñ Tuubaa tasaaroo. Kon ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, di ñaan mboolem li ngeen fi def itam ci lu baax Yàlla nangu ko, te jaamia sayfi yi ñu jëm ci kanam itam gën a ëpp njëriñ, gën a ëpp ay résultat bi ñu jóge ren te mu am njëriñ lool. Kon ci gàttal kàddu yi laa waxoon, laa bëggoon wax. Kàddu yi itam maa ngi koy wax ne ci turu sëñ Mamour, ndax moom moo fi waroon a teew, wante comme teew fi ñu taw fi ñu wax ci kàddoom rek. Kon ñu ngi sant ñëpp di rafetlu seen liggéey, di leen ñaanal Yàlla ci barke Sëñ Tuubaa, li ngeen yéene ci lislaam ak ci xam-xam Yàlla defal leen ko ci barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.